Dalay leeral wax yu nu adab ni mu wutanteeg wax yu nu boroom xam-xamu kese. Ndax nee na phénomène taw, maanaam mbirum taw, su fekkoon ne ki analyser ci wàllu xam-xam rek moo koy wax, xëy na kon dalay wax ne le daal bu Yàlla tàngalee jër jër ba cóola bi yëkkatiku taseeg nag fu sedd ci jaww ji, faaw ndox mi tàmbali rogalaat di toq mu di taw. Mel na yow mu jëlan sa loxo tiimale ko ci lu bax bay def cóola ci kaw, da ngay séen sa loxo tàmbalee rogalaat def ay toq di wàcc. Mu ne nii rek bu fekkoon ne borom xam-xamu science la, xëy na noonu la koy waxee. Waaye dégg na ni nga xam ne moom la ko Ibnul Xayyaat moom di waxee ci bi muy taalif ci adab, mooy ci taalif yu xoromu yu neex yu mën a bégloo. Déggal ni mu ko waxee. Ka annal xuyooma, daanaka niir ya muy xiin ya, juyooshun ay armée lañu, tasoomu yooyu danañu togg, danañu taxawal minal xadli ca maandu ga, salaaxan ak yiw, fii kulli ardin ci sépp suuf. Xiin yi wàcc ci béréb bu bekkooroon, taw fa taw yu bari, leen nduróoleeg ay armée yu wàccoon ci béréb boo xam ne ak ñàkk a maandu dafa tas, ñu fexe ba taxawal fa ak mbaax akuk maandu. Fekk xiin yi ñoom naataange lañuy saxal. Nit nag ànd ak armeem moo mën a taxaw ci béréb taxawal fa doxalinu ak maandu ak jàmm. Ida qaatala ndéem xeexante naag alxamaamu niir wa almaxala bekkoor ba fiihaa ca ñoom, bi saw bi rihaami ci sottik niir ya wala ci sottik bëndeen ya. Ar rihaam mooy taw yuy mësëy yu amul doole. Ajaada mu rafetal alkifaaha xeex ba. Yu xartisu dana jam bi talli ca mësëy ma fii ci moom assihaama fett ya. Wa yushri'u te muy diir bil xabli ci waame wa. Diir mooy jubale bëgg a jam. Bil wabli ci waame wa fii ci moom arrima xeej ya. Wa sàlla te mu bocci xale ci moom suyoofal buruuxi jeesi melxat ya. Fa asqana te mu baril bi dar bi ca dóor ga fii ci moom aljiraaxa jam-jam ya. Dafa taxawal xiin wi taw taxawaayu armée. Noon ba muy xeexal nag mooy bekkoor. Ndegam jeeñeer na niir wi ba mu nekk di armée nag, war na koo jeeñeeral ay ngànnaay. Moo tax mu tuddal ko ay fet ak ay xeej ak ay jeesi. Daldi ne ay fettam day mooy li ñuy wax taw mësëy wicc wiccal, ay xeejam mooy taw waame, ay jeeseem nag mooy melxat yi. Wane na ne niir wi armée la bu am doole boo xam ne fu mu fekk bekkoor bi day xeex ak moom rek ba daaneel ko fi suuf. Su ko daaneelee itam nag nga gis béréb boobu daal di bari naataange, tóortóor yi bari lool. Turaa def na gis al sunu nawri làmmeñi tóortóor yi tus nii ñuy tagg xale yi ci moom. Fata jabu te da nga yéem min xun na ci ñoom xursan ci way luu fi saaxan yu di way rafet aw làmmiñ. Nee na su taw bi tawee ba àggal da ngay séen fépp naat bari ay tóortóor. Tóortóor yu bari nag lay wax ne doonte mënuñoo wax itam boo ne ko jàkk rek xam ne ñoom sant nañ taw bi nga xam ne moo doon taw. Moo tax mën naa da ngay gis làmmiñ yi tóortóor ya fekk tóortóor yi amuñu ay làmmiñ, da ngay gis ñu tagg ki nga xam ne moo doon xeex ba def jaloore jooju te mooy niir wi. Su boobaa nag nga war a jaaxle ci ku lu mënta wax nu muy mën a waxe wax ju fés ju leer joo mën a dégg, ndax xam nga ay tóortóor mënuñoo wax, waaye nag Rafetaayu béréb ba ci gannaaw bi taw bi bàyyee rek lay wane ne boo nee ko jàkk rek day mel ni wax ak yow di sant ak a tagg xiin wi nga xam ne moo doon taw foofa. Gis nga lii niñ ko waxee ci waxinu adab mu doy waar lool. Waxad yatazaharu, amaana bu manifesté, al adibu, aji xam ji adab, bi inkaari asbaabi xaqaiqil ilmi, ci weddi sababi réalité yi xam-xam muy science. Wa yatalammasu, te muy làmbutu, laxaa ñeel leen, min xayaalihi, ci jeeñeeram, asbaaban, ay sabab, tusbitu, yooyu danañu saxal, daawaahu, wooteem nga, al adabiyata, gay ko jóg adab, watu xaw yi, te ñuy dëgëral, alxarada, bëgg-bëgg ba, ëllësi ba nga xam ne yan suduhoo dana ko jéebtaane mbaa dana ko sàkku. Fa kalaful badri, xong-xong weer wa, ëllësi ba nga xam ne yazharu dana feeñ fi waccihi ci kanamam nga, laysa naashi an du aji sosoo xam maa bàyyi ko ci la nga xam ne fii nekk na ci moom, min jibaalin ci ay doj, wa qiixaanin ak ay pàkk, jaafatin yu aji fendi muy aji wow, kama yaqul ni muy waxe alxulama way xam ñi. Li ànnal maxarriya, ngir naka almaxarri yaraa dana gis li daalika ñeel loolee sababan sabab aaxara baneen. Fa yaqul te muy wax fi risaay ca marsiya ga: wama kulfatul badri, déet xong-xongu weer wa, almuniri bay aji leeral, xadimatan muy aji yàgg ci moom, walakin waaye moom asarul lat mi mooy jeexiiti pes ga fi wacci ci kanamam. Nee na da nga gis ki nga xam day taalif ci adab, mu fekk ay dëgg-dëgg yoo xam ne maanaam ay mbir yu ñu wax ba wéer ko ne nii la ci wàllu science, moom nag mu daal di xaabaabal xaabaabal ba loolee ñu waxal mu teg ko fële ne déedéet, loolu amut. Ci misaal, weer wi li nga ciy séen muy nuru ay xong-xong yoo xam ne xongul cooy, day mën dafa xuun. Dañuy wax ne ay doj la ak ay pàkk yu wow koŋ yu ca nekk. Almaxar yi nag mel ne ba muy martial dafa dindi jooju wax teg fële. Xong-xong bee ngeen di séen ci weer wa kat, dara taxul mu dal weer wi lu may kii faatu rek, kii faatu rek moo metti ci moom, moom weer yi mu yëg ko ba boo xoolee jëmmi weer yi di ci seen xong-xong bale. Lu mel noonu gis nga wax yu nu ñiy taalif ci adab la. Wala budda mënta ñàkk fii haadal usloobi ci bile usloob minal wuduuxi ci ak leer wal quwwati ak doole. Fa qawlul mutanabbi, waxi al mutanabbi ne xifii taxawal taxaram kon fay al ula bu jëkk ba minal lahzi ca gendiku ga muhjati sama nagu xol wi bi saaniyatin ci ab ñaareel wal mutlifuti aji sànk ja ashay a dara xaarimu fu aji fay la ko. Da ngay jàng xifi taxaramil ula, dama ne taxaram rek ndax benn benn yi. Waxam jooju xayru baliixin du aji am balaaxa. Li annahu ngir naka moom yuriidu dana na mu ne annahu naka moom nazara xool na ilayha jëm ca moom nazaratan ab xool atlafat boobu sànk na muxjatahu nagu xolam wa. Fa yaqul te muy wax laxaa ñeel ko:
Xifii taxawal li anzuraki ngir ma xool la nazaratan xool uxra beneen tarut du boobu dana delloo ilay jëm ci man muxjat yi sama nagu xol wattu yi haatem koy dundal. Fa in faxalti boo defee kaanat kon nekk an nazaratu xool ba attaaniyatu bi aji ñaareel xurman dik fay li ma ñeel li nga xam ne atlafatu sànkoon na ko an nadratu xool ba al ula ba jëkk.
Daa wax ne usloob bii moom balaa baax day leer naññ te am doole, waaye bu lëndëmee mbaa mu ñàkk doole rek dal cay feeñ du rafetati. Ndax bayit wi nga dégg léegi boo seetloo maxnaam yi moom lu yéeme la, lu xoromu la, lu neex la. Ndax dana jigéen ji yow ndegam daa mel dama laa xool rek Ñàkk saa bakkan. Kon nag dimbali ma, may ma ma xoolaat la xoolu ñaareel ndax ma dekkiwaat. Ak lim ko daaneele wal mutlifu shay'a gharimu, maanaam ku sànq yëfi jaambur kat war koo fay. Kon nag taxawal ma xoolaat la daldi dekki muy fay gi nga ma fayee. Léegi nag fanzur xoolal kayfa xaanay naa naka nu jànkoonte tawilan lu yàgg fi sharxi haadal kalaami ci leeral bile wax al mujasi ba di buñ gàttal allësi bi nga xam ne sababa sabab na maa la nga xam ne fii nekk na ci moom min xasfin ci ak dagg wa suu i taalifin ak ñaawu composé shiddata xafaa'ihi taruk naboom nga wa bu'dahu ak soreem nga xanil adhaani walis xel ya maxa ànd maanaahu ànd naka maxnaam ma jamilun aji rafet la badihun te aji yéemu la wa fikratuhu te xalaatam ba mu ay yatatun lu ñu dëgëral la bit dalil ci tegtal. Ne boo seetloo gis ne maxnaam mi mu yéemu la mu rafet la teg na ko itam ci fu dëgër moom mi ko wax, waaye nag dafa leerut te amul doole. Ndax boo seetloo nun sax biñ la bëggee leeralal lim jublu ci wax ji andi nanu ay jumla yu bare bari, ndax daa mel ne moom daa am lu mu dagg ci waxin wi ak it ni mu tegalee baat yi yépp andi na ci ak làqu ak sori xel, sori koo xam ne faaw ñu leeral ko bu baax a baax ba mën a jege xel ba xel mën ko jàpp. Lu mel noonu nag day tax rek usloob bi moom du rafet. Usloob bi daal moom dafa war a nekk lu leer naññ te am doole rek. Wa ida aradta boo bëggee an taarifa nga xam kayfa tazharu naka lay feeñe alquwatu doole ja fi haadal usloobi ci bile usloob, faqra jàngal xawlal mutanabbi fi risaay ca marsiya ga ne maa kuntu nekkuma woon amalu di yaakaar xabla naashika ci njëkk sa jaat gi an araamay gis radwa doju radwa yasiru muy dox xalaa ayti rijaali ci kaw loxo yi góor ña. Nee na boo bëggee xam usluubu adab bi ni mën a amee doole ci bu fekkee nga koy jëfe xam na ko te man ko boole ci, déglul ni almutanabbi waxe ba muy marsiya.
Radwa turu doj la wu nekk ca Madina, moo tax mu naa radwa ismu jabalin bil Madina. Shabbaha almartiya bihi li xazamatihi wa faxaamati qadri. Maanaam musuma yaakaar ne doju radwa ay góor mën na ko yore di dox ànd ak moom. Xam nga radwa montagne la. Mu ne nag musuma yaakaar mukk ne doj woowu ay góor mën nañ ko yore ci seen loxo dox di dem. Fekk na ki faatu rek moo rëy fi moom lool ba mu di ko misaale doj woowu ak góor ñi nga xam ne nag ñoo yore jaatam nga di ko yóbbu fañ koy sóoli.
Su maqra topp nga jàng xawla ibnil mu'tazi ne qad zahaba dem na annaasu nit ña wa maata te dee alkamaalu mat ga wa saaxa te yooxu sarfu dëhëri soppiku jamono ne ay na rijaalu ana góor ña haza kii abul xabbaas yi mooy abul xabbaas fi naqshihi ci jaatam nga. Xoomoo jóg leen unsuroo seet leen rek kayfa tasiru naka lay doxe aljibaalu doj ya. Lii boo ko jàngee tajit kon nga fekk ne ànnal uslooba naka usloob ba al awala bay aji jëkk haadi un aji dal la mutma'innun te aji dal la ba tey. Wa anna taaniya ak naka aji ñaareel ja shadidul mirrati aji tar kàttan la azimul quwwati aji rëy doole la. Wa rubama kaanat amaana bu nekkee nihaayatu quwwatihi yemukaayu dooleem ja fi xawlihi ci waxam ja ne wasaaxa sarfu dahri ayna rijaal suma fi xawlihi qumu nzuru kayfa tasirul jibaal.
Nee nga wëlbatiku jàng nag waxi Ibnul Muxtas jee nga xam ne da ko waxoon ci ba Abul Xabbaas faatoo nekk ci jaat ga ay góor yor ko di ko yóbbu. Waxin wu doy waar wu rëy rëy, ndax dane bi kii deexee daa mel ne nit ñi kenn kenn nekkatu fi, ñëpp a dem, daa mel nit amatut.
Bi mu deexee moom waa ji daa mel ne jëmi ak mat ci boppam moo dee, wa maatal kamaal. Nga xam ne adduna day yuux di wax naa waaw ana sama góor ñëwaay, mel ne bi waa ji demee góor di satu fi, adduna day woote ci kaw naa ana góor ña. Mu ne xool leen Abul Xabbaas ca jaat ga, ay góor yore ko di ko yóbbu. Waaw, mas ngeen a gis ay doj yu doxawaay, mas ngeen a gis ay montagne yoo xam ne dañuy bàyyi ko fa ñuy nekk di dem. Loolu de xanaa bis penc rek bu Yàlla tukkal adduna bi la looluy am, waaye léegi si moom kenn mës koo gis te kenn du ko gis ba booba. Waaye ki faatu ci boppam rek moom la rëyal lool lool ba nga xamee ne moom ak góor ñi nga xam ne ñoo ko war di ko yóbbu daa mel ne aw doj la góor ñu yore ko di ko yóbbu. Bay du njëkk ba nga xam ne Almutanabbi moo ko waxoon ca marsiya ba tàmbalee maa kuntu amulu ja, nee na boo ko jàngee ba noppi nag jàng wax Ibnul Muhtaz ji ci ñaari way yi da nga gis ne kenn ku ci nekk rafet na, am na doole, waaye daa mel ne wax ju mujj ji mu wax Ibnul Muhtaz ji moo gën a am doole, te sax daa mel doole jàng gën a feeñee ci bam ne wasaaxa sarfu dëhri ay nar rijaal ak xuumun duruwu kayfa tasirul jibaal. Boo ko dee jàkkaarle bu njëkk ba day mel ni wax bu njëkk ba dafa xaw a dal, xaw a kalma, bii nag moom dëgër lool te yëngatu lool lool.
Wa jumlatul qawli, léppi wax ji rek muy anna haadal uslooba naka bile usloob yajibu dana war an yakkoona mu nekk jamilan di aji rafet, raihante aji tilli ab taar, badihal xayaali te aji yéemu ak jeeñeer, summa waadihan topp di aji leer, xawiyante aji am doole. Ci gàttal daal moom nee na usloobu adab moom daa war a rafet lool, dañu wax ko waxinu jeeñeer, wax ko waxinu daal fekk lu mënta am ñu mel ne lu am la lu ñuy jàkkaar lool, te itam nag na ca boole leer te am doole. Wa yazunnu dana jort annaashi'uuna way tàmbali ñuy jóg muy way sosuñi fii sinaatil adabi ci xaral ak adab ni annahu naka moom kullama kasura saa yu baree almajaas majaas wa kasurat te bari at tashbihaatu nuróolee wal axyilatu ak xeeti jeeñar yi rek fii haadal usloobi ci bile usloob zaada kon dolliku xusnuhu taaram ba. Wa haada te lii xata'un njuumte la bayinun luy aji bir, fa innahu naka li mbir moo di laa yadhabu du deme bi jamaali haadal usloobi ci rafetu bile usloob aksaru lu ëpp mina takallufi ci toggooga lu mënewut, wala yufsiduhu te du ko yàq sharun lu yées min ta'ammudi sinaahati ci taytaylu xarala ga. Ñi door a jóg ci mbirum adab dañuy defe ne li ñuy wax majaas bi ca baree, maanaam baat bi nga bañ koo jëfandikoo ci dëgg-dëggam, jëfandikoo ci leneen lu bokkut ak loola, wala boog su xeet nuróole yi ak xeeti jeeñeer yi baree rek daal nay doy, daal nay tax lañ soxla woon ci adab am. Te mu ne déedéet demewul noonu. Léegi xeeti majaas yooyu ak xeeti nuróole yi sax boo ko ëppalee lool lool day mujj sax far yàq lépp lépp ci bu wér-wér. Wana taxidu dana fas ni annahu naka li mbir moo di laa yu'jibuka du la yéemuloo xawlu shaahiri waxi waykat ba ne fa am tarat te mu tawal lu lu an rongo ñu mel ne wurus lu lu min narjisin tukkee ci bët mel ne narjis, wa saqat te mu nàndal wardan lex bu xonge ne fleur, wa xaddat te mu màtt xalal xonnaa bi ci baaraam yi mel ne xonnaab. Xonnaab meññet la mu xong mu ñu nuróolee ki baaraam, moo tax mu naa al xonnaabu tamarun ahmaru tushabbahu bihil anamilu bil baradi ci bëñ yu mel ne tawub yóor. Way woo jàng nañ ko ci maqaama ñu taggan ko fa, waaye rek xam nga fi mu toll nii bala ngaa xam liñ ci jublu dañ la ko firil daanaka, ndax gis nga ko Amu ci benn baat boo xam ne wax nañ ko delloo ko ci la mu war a firi dëgg-dëgg, ndax loolu an dañ caa jublu rongoñ ñu mel ne wursi lu narjis gàncax la, waaye jublu ci bët yu mel ne narjis, wardan jublu ci lex bu xong mel ne fleur, alxunaab ñu jublu ci baaraam yu nooy mel ne alxunaab, albarad taw bi war ñu jublu ci ree ju neex bët yu rafet, ree ju neex bañ yu rafet, bañ di ko nuróoleeg taw yor ci weexaay. Kon lu mel nii nee na mën naa yàq taar bañ doon sàkku ca wax ja ba du amat solo ci wàllu adab. Haza jàppal lii. Wa mina sahli bokk na ci aj yomb xaleyka ci yow an taarifa nga xam ne anna shi'ra naka way wa nasra ak wesar wa alfanni ya way ko jóg aar wala huma ñoom ñaar mawtina haadal usloobi ñooy ñaari béréb bi bile usloob, fa fiihimaa ci ñoom ñaar yes dahiru lay rafete, wa fiihimaa taj ñoom ñaar yebluxu lay jote xunnatal fanni njobaxtanal aar wal jamaali ak taar. Usloob bi nga xam ne mooy usloobu adab nag moom nee na daanaka xam nga ko, jarul ñu la koy wax, moom mi ngi feeñe ci wesar ak way yoo xam ne da nga leen a xoromal def leen nii nga xam ne moo leen wax ne noonu la ñu war a taalife adab, ne loolu moom xam nga ko wér wér. Foo fekk rek usloob bi di al usloobu al adabi yi moom mi ngi feeñe ci wesar wala ci way bu leen xoromalee neexal leen ba mu neex lool ni nga xam ne moom nga ko dégg léegi ñu leeral ko. Ñu jàll si ci al usloobu usloob ba al xataabiyu bay ko jóg xataabi, te mooy waxinu campagne, maanaam am loo bëgg a dugal ci boppi ña ngay waxal, bëgg leen a jiñax ñu jëm ci la nga bëgg, ni ki ñu koy defee ci campagne yi politique yi ak njëkk ña buñ masaa di woote jëme ci seen bopp ci bëgg leen topp ci wàllu politique wala ca wàllu xeex ba ñuy def ak lu mel noonu. Moom daal moom usloobu campagne la. Xonaa fii tabrusu lay feeñe quwwatul mahaani dooley maxnaaya wal alfaasi ak baadiya, wa quwwatul xujjati ak dooley lay wal burhaani ak lay ba tey, wa quwwatul xaqli ak kàttanu xel alxasiibi may aji naat. Wa xunaa fii yataxaddasu lay waxtaan alxatiibu aji xutba ja ila iraadati saamihihi jëm ci wolonteg way déggam, li itaarati hazaimihim ngir jeqi seeni dogu, wastin xaadi himamihim ak sàkkoo yëkkati seeni yitte. Te wali jamaali haadal usloobi ñeel na taaru bile usloob wa wuduuxi akuk leeram sha'nun mbir kabirun mi aji rëy fii taasirihi ca jeexitalam nga, wa wusoolihi ak àggam ga, wa wusoolihi ak àggam nga ilaa xaraarati nufuusi jëm ci xóot-xóoti bakkan ya mbaa nga ne saxukaay bakkan ya. Nee na usloobu campagne bii nag moom day aajowoo baat yi ci boppam am doole lool, maxnaaye baat yee tegtale itam am doole lool, te it ñu fexe ba wax ja ñu teg ko ci ay lay yu dëgër dëgër, kay wax itam am xel mu nàcc nàcc mu rafet rafet, ndax kay wax dafa bëgg a soññ ña muy waxal ca lam leen di woo, bëgg a yëkkati seen yitte, bëgg ñu amuk dogu ca loola. Kon nag dana aajowoo waxin wa leer naññ te am doole lool ba mën a sara sar ba ca seen xóot-xóoti xol, seen xóot-xóoti bakkan. Wa mimma bokk na ci la nga xam ne Yasiidu dana dolli fii ta'siiri haadal usloobi ci jeexitalug bile usloob mansilatul xatiibi wàccukaay aju xutba ja fii nufuusi saamihihi ci bakkani way déggam wa quwwatu xaaridatihi ak dooley tontam wa sutoohu xujjatihi ak jollik aw layam wa nabaraatu sawtihi ak yëkkatikuy kàddoom wala dëgër-dëgëri kàddoom wa husnu ilqaa'ihi ak rafetuk na muy waxe wax ja. Ilqaa day firi rek sànni, waaye dafa jublu rafetuk na muy waxe discours ba, maanaam na muy waxe wax ja daal. Wa muhkamu isharatihi ak lu ñu xereñee junjëm nga, wala nga ne ak xereñ ak junjëm. Usloob bi nga tollu muy usloobu campagne moom nee na bokk na ci yee tax mu feeñ lool ci ña ñi waxal, bokk na ca moom mi wax ak ñoom di ku rëy fi ñoom, mooy fekk ñu fonk ko lool, te moom ci boppam mu mën a tontu, mën a wax wax yi automatique, maanaam wax joo xam ne du am naas naaslu, day jekki-jekki rek dóor ci digg ba, xëppate ci digg ba. Wax ja itam am ay lay yu leer a leer, ak it na nga xam ne moom la yëkkati kàddoom ak na mu koy daaneele ak na muy jànge xutba ba, bu dee xutba mbaa discours, loola dana ca feeñ bu baax a baax. Wa min azhari mumayisaati haadal usloobi bokk na ci gën jaa fesi màndargay bile usloob ak takraaru baamu ga, wastimaalul mutaraadifaati ak jëfandikoo ay mutaraadifaat, mooy baat yi nga xam ne dañoo bokk ay maxnaa te bokkuñu ab yax, wa darbul amsaali ak dóor léeb ya, waxtiyaarul kalimaati ak tànn baat ya, al jaslati aji dijj, daati ranini ya di boroom ranamtal wala ya di boroom ton. Usloob bi nee na dana ca baax lool li ngay wax nga di ko wax aka waxaat ak di jëfandikoo ay baat yoo xam ne dañuy bokki maxnaa te jëmmi yaxi baat yi moom wuute, ak it di faral di dóor ay léeb ak tànn baat yoo xam ne baat yu dijj lay doon te boo leen tuddee ñu am kàddu bu baax a baax. Lii boo ko seetloo ci ñi campagne te man ko ci campagne politique yi dana ca di am lool. Wa sunu dana rafet fii ci moom an tataaqaba mu toppante doroobu taabiri xeeti waxin nga min ixbaarin bàyyikoo ci ak xibaar ila istifhaamin jëm ci laajte ila taajubin jëm ci yéemu ila stinkaarin jëm ci ak ñaawlu. Wa an takoona ak bu nekkee mawaatinul waqfi béréb bi taxaw ga fii ci moom xawiyatan di aji dëgër shaafiyatan te aji saafara li nafsi ñeel bakkan ba. Dana jaadu nag te rafet ci usloob bi ñu toll muy usloobu campagne, kii wax di soppi ay waxinam, bu waxee saxal wëlbatiku wax mel ne kuy laajte, wëlbatiku wax mel ne kuy yéemu, wëlbatiku wax mel ne kuy ñaawlu loo xam lu mata ñaawlu la. Te itam fa nga xam ne fa lay taxawe nay am doole te mën a sar ca xol ya xel ya. Wa min xayril amsilati bokk na ci ngën ji ay misaal li haadal usloobi ñeel bi la usloob xutbatu Ali ibni Abi Talibin radiyallahu anhu lamma axaara ba nga xamee lokki na muy attaqué na Sufyaan ibnu Xawfin, Sufyaan ibnu Xawf al asadiyu xalal ambaari ci ambaar wa qatalate mu rey xaamila xoo jaraafam ja xaleha ca anbaar.
Nee bu ñu la bëggee jox misaal ci usloob bu demee nii, man nañ laa andil xutba bi al imaamu Aliyu defoon ba mu yëgee ne ku ñu wax Sufyaan ibnu Xawf te ànd ak Muawiya daa ñëw dal ci am baar rey ka nga xam ne moo fa toogaloon Aliyu di gouverneur ñu koy wax Hassan al Bakri.
La ci Aliyu waxoon muy xutba ba déggal ñu andil la ko nga xamee ci uslub bi ni mu war a demee.
Aliyu ne leen haza kii axoo xaamidin mooy mbokkum xaamit, xadd balaxat jot na xayluhoo fasam ya ak am baar am baar, wa qatala te mu rey xassaana albakriya, xassaan mooy ko jug bakkar, kooku mooy ka fa Aliyu toogloo woon.
Wa azala te mu toppale mooy te mu dàq xaylakum seeni fas xan masaalihiha wali seeni taxawaay, mooy seen poste yi taxawoon di fa faandu. Wa qatala te mu rey minkum ci yéen rijaalan ay góor saalihiina ñu doy baax. Aliyu dane leen mbokkum xaamit muy Sufiyaan nee nañu ñëw na moo ki fasam dal ca am baar rey Hassan al-Bakri, dàq seen fas ya ñu jóg fañ nekkoon di fa faandu.